Yow it mbir bi noonu la daal di demee. Taskatu xabaar bi Seneweb leeral na ko, nee na nag du ab sénégalais, waaye nag fii ci biir réew mi la doon liggéeyee. Ak ñeneen ñoo xamante ne teg nañ leen loxo ci kaw ab benn jigéen boo xam ne daal dafa duggoon ci seen biir di waxtaan ak ñoom, intérêt mel ni ko intéressé wu ci mbir mi. Ba nu wax ko rek fan yi daje, mu nekkoon ab appartement boo xam ne ma nga nekk ci Zac Mbao. Foofee rek lañ leen daal di tegee loxo.
Daa su xam nga mbon moom ci réew mi. Ah, xanaa nag bu ko nit di def sax ba ci koor gi nga war kaa mën a xoolaat sax.
Ah, vraiment.
Mbon ak nu ñu nekkee ci weer woo xamante ne jullit yeeg catholique yëpp a ngi woor. Ah, dëkk bi yëpp ñuy wax benn phénomène boo xamante ne moo lëmbe réew mi. Ñu naan ñi ngi jàpp góor jigéen ñi. Yow nga nekk ci mbirum góor jigéen ba pare di ko organiser ci mbir ci moment boobu.
Dëgg fit rek.
Donc man loolu daf may poser loo ay questions, parce que genre comme li juriste wax. Day ñëw mooy maanaam nit ñi dañoo dem ba def ko benn addict mu dugg seen deret yi comme benn drogue ci ñoom. Ba buñ ko deful sax dañuy am problème, parce que bu demee bay planifier di organiser yu mel noonu ci weeru koor, dem bay jàpp ay appartement buñ ko war a defee bañ jàpp la ci, ça veut dire que ni ça devient gravissime. Egg na foo xamante ne sax xëy na xalaat ñu ko woon. Te boo xoolee link bii nii ñu jàpp nii, est-ce que sax am na lien ak bee ñuy coow bu su ñoom Pape Cheikh bi, est-ce que am na lien dëgg-dëgg?
Ndax même réseau bi la.
Est-ce que du woon benn réseau bu ndaw rek boo xamante ne xëy na moom lañ démantelé tey? Parce que tamit am na ci ay portion yoo xamante ne amuñu benn link, xamuñu fenn ñoom Pape Cheikh, xamuñu fenn ci ñoom ñi ñu doon ñi fiy tudd nii ñëpp, amuñu ñoom benn link, mais quand même ñi ngi ci loolu, ñi ngi ci lobby boobu, ñi ngi xëy di lijjanti seen bopp ci affaire yooyu. Jàppoon ni nag duñ leen jàpp, mais gendarmerie encore une fois defaat liggéey bu am solo, jàpp leen. Te gëm naa ne lii moom wax dëgg yàlla phénomène la boo xamante ne tey bu ñu bàyyiwul rek ñu ni duñu bàyyi, maanaam tey état baa ngi ci kawam, gendarmerie ngi ciy def liggéey bu am solo. Te gëm naa ne incha allah rabbi yeneen réseau yi nga xamante ne bàyyiwuñu it dinañ leen démanteler. Léegi nag ñi ciy wax di ci coow, bëgg ci buzz comme ki nga wax sànq, nga xam ne wax dëgg yàlla man damay wax naan dafa bëgg a utiliser diine l'islam.
Moom
Chaque fois moom Karim Xrum Xax day utiliser diine l'islam te gëmul li muy wax. En réalité même loi bi nii sax bëggul sax ñu voté.
Ah, loi bi mu defee woon marche.
Kii nii.
En tout cas moo fi def marche bañ sàcc ma.
Karim Xrum Xax Gëmul bañu.
Bañu sàcc ma.
Lu ñu la sàccoon?
Marche moom organisé woon mook kii.
Mooy
Ah, borom liste ba nu mu tudd waay?
Mame Matar, ñoom ñëpp la kay.
Mooy bi góor jigéen boobu ñëwee fii teelaat bi mu fi ñëwee ba bâtiment ba daanu.
Waaw, ba mu fa mooy marché boobu noonu.
Bañ sàcc ma. Dama leen ko baal de.
Xam nga Karim dafay utiliser religion jullit yi, islam, bëgg ko politiquer. Moom ci loolu la nekk. Te yàlla dogal na. Man Karim xam naa ko. Karim yow xam nga ma, man xam naa la. Daje nañ ma ak yow ci Mati Trois Pommes ci débat bu saf sap, doo ko fàtte ba ngay critiquer tabala. Ma wax la ci loo xamante ne xamoo ko ndax xamoo luy tabala. Karim Xrum Xax yi yaram bi da koo tatoué. Nañu wax lal.
Ah.
Sañul loolu.
Non, Tara deful loolu.
Non, deful loolu.
Non.
Dinaa leen envoyé photo bi.
Tara, bàyyi li nga waxal Karim te defu ko waaye.
Karim Xrum Xax mënoo fee woote yow tout le temps lu ñu wax nga wax ci diine te yow doo ñu génneel benn aaya. Doo ñu ne yàlla lii la wax ci góor jigéen, jamais mu wax ko. Foofu sax Mame Matar la fa tane, parce que Mame Matar au moins sax des fois mu génne la ay versets yoo xamante ne dina la xamal ni kii au moins xam na histoire góor jigéen. Li ngay xeex maîtriser woo ko, xamoo ko. Benn yaa ngi tooñ jàmbur.
Maanaam.
Journaliste bii ñu inculpé. Mais dafa am présomption d'innocence. Fii képp kuñ fi téye te juge waxul ni kii il est coupable, am na lu ñuy wax présomption d'innocence. Léegi yow lan moo tax ngay xëy di xaang-xaang yi di dem naan da ngay bind lettre di ko adressé koo xamante yow liggéeyoo RTS, yow amuloo man xamoo man lan lañ ko dénk ci réew mi moom Karim ba mu war a am fit naan moom muy bind lettre di dem ba RTS naan da ko fay déposé pour ñu dàq fa nit.
Imprimé na ko de.
Xam nga ci caaxaan yi mu nekk ni da cee war a génn. Yow def nga rap, raté ko, mënoo rap, sa morom rappeur yëpp romb nañ la.
Karim nga doon rap.
Bien sûr.
Rappeur la woon.
Tur bi foofu la jógee.
Karim Xrum Xax rappeur la woon.
Daa mënul woon rek waaye daa nar.
Amoon na fi waaye boo xamante ne sax waa Y'en a marre dimbale woon nañ ko fi, may ko fi ci seen jamonoy élection 2012, mu defoon ci clip naan sama président la ko tuddee woon son boobu, benn son bu mu génne woon, mu ngeen ko wër yéen ñi wa bëgg a may buzz dem leen wër ko foofu. Karim def nga animation ci rajo Océan FM, doxut. Karim dugg ci activisme, Guy Marius Sagna dominé ko, doxut. Muy maanaam moom fépp fu mu dem il est raté, dafa dem raté. Léegi nag nga ñëw fekk ay pas yuy xeex maanaam mbon ci biir réew mi, nga ñëw ne saraax seen biir bëgg leen ëpp làmmiñ wu rëy te amoo xam-xam.
Ñii muy wax, ñi mu àndaloon ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi di wax yëpp, moo ci gën a néew xam-xam. Li mu nekkoon ndaw rek xëy na moo tax ñu jiitaloon ko, bu waree wax au nom des jeunes ñu bàyyi ko mu wax. Léegi nag nga dem ba yow sa biir yow nga yow yaay xeex waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Yow mi nekkoon ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, yaa génn di xeex Ànd Sàmm Jikko Yi. Karim fu mu dem noonu lay def, moom bu jiitewul mbir mi rek day xeex ak yow.
Maanaam daal dafa bëggum jiit kon.
Moom fu mu dem day jiite, fu mu dem day jiite. Même nitu dëgg gii mu jiite woon mouvement bi, xale bii ñu def chargé de mission te mu nekk fee ca Assemblée nationale. Omar la xaw ma, foofu la nekkoon ak moom ak benn seen benn jigéen, mais moom dafa mujjee génnaat foofu, te pourtant moo jiite woon mouvement bi, dem créé waat beneen xaw ma nitu dëgg de valeur la ko tuddee après. Pour wax la ni Karim ci boppam moo mënul ànd ak kenn, ku mu àndal jot ak yow. Léegi yow li ngay def nii te yow amoo ci benn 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 prérogative, kenn falu la, kenn new la demal dox lii, yow amul lenn la dénk ci réew mi, nga ne ala gudda dinañ dem dàq nit ki fa muy liggéeyee parce que lan, inculpé nañ ko. Mais buñ ko inculpé, ñu dem ba ci juge ba, juge ba ne léegi kii il est innocent nag, léegi looy def?
Xanaa mu jëli lettre ba rek.
Amoo benn preuve ni que kii nii moom la, ba tey jii nii amoo ci preuve. Kon nag mbiru jàmbur maandu ci, Karim maandul ci mbiru jàmbur, parce que lii nii wax dëgg Yàlla amul benn sens nga xëy di dugg ci ay car rapide, wàcc car rapide yi, doxa doxoon ni ba sa tànk yi weex tàll, ah, di filmer sa bopp, di jouer film. Te wax dëgg Yàlla lii dañ ko maanaam yii dafa xew, yii muy def nii dafa xew yi Sénégal yii nekkatuñ ci yii forme d'activisme bi mu nekk nii dafa xew yi.
D'accord.
Léegi maanaam da ngay jaay sénégalais yi xam-xam, andil xam-xam Karim, waxee xam-xam ba pare andi maanaam xeex yoo xamante ne idéologiquement sénégalais yi dinañ ko maanaam épouser. Boo ko mënul rek mën ngaa dem xooli leneen loo def, parce que testé nga li ma la fi limal yëpp, testé nga ko, benn doxu ci. Xëy na boo demee jaay.
Kon bi mooy dernier liggéey bi.
Jaay ngooñ tax fan yi dégg naa ndaw si koy tooñ benn journaliste ne ko looy liggéey, Karim ne ko man opérateur.
Opérateur économique.
Léegi opérateur économique xamul li opérateur économique. Moo xamoon lan mooy opérateur économique di nga yamale sa pecc.
Ci baram.
Non, dina yamale sa peccam, dañu wax ne dëgg, lan mooy opérateur économique? Yow Karim da nga fay wàcce benn conteneur. Yow da nga fay andi ay ceeb, da nga fay andi ay.
Temps yële demoon na ci yarum ginaar gi kat, temps yii da doon jaay
mën na ni damay éleveur, damay yar ginaar. Mënoon wax loolu.
Dafa
Ah, mais bëgg a rëy làng ba pare ba am na fu muy waxee naan ndaw si man maa ëpp mbooloo Ousmane Sonko. Xoolal waxi dof yooyu. Maanaam yow boo demee ba yow Karim nga jàpp ne yow yaa ëpp mbooloo Ousmane Sonko, te boo fi wootee marche mu échec, saa yoo wootee marche kenn loo topp. Marche yi fi réussir ci Sénégal yëpp y a eu la présence de Ousmane Sonko wala waa Pastef. Yow bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Lii daal Ndeye Astou mooy li nga xamante ne moom lañ mën a wax ci moom ak taxawaayam. Léegi nag beneen génn bu mu génnaat ñu andilaatal ko yeneen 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 mbir. Mais en grosso modo, encore une fois, réew mi jaxasoo na jaxasoo ga xamante ne ci mbiru góor jigéen. Loi bi nga xamante ne moom la ñuy fas yéene dugal Assemblée nationale, yàkkamti nañu ñu jàppal ñu date ba ñun sénégalais ci boppam ñu génn wane suñu contentement ci mbir mi nga xamante ne premier ministre ci boppam moo ko jëlal boppam comme engagement ne lii projet de loi la boo xam ne dañ koy dugal Assemblée nationale ñu voté ko, pour que lii nii nga xamante ne mooy phénomène bi lëmbee réew mi, wax dëgg Yàlla mu gaaw fi jóge, parce que Sénégal moom da dëkk boo xamante ne ay góor ak góor dañ fay sëy, ah, ay jigéen ak jigéen di fa sëy, ñu leen di bàyyi ñuy doxantu nu mu leen neexee ci réew mi te du leen dara du leen ci fekk, wax dëgg Yàlla.
C'est très important tra ci jàngat bu am solo bi lay. Donc nuyuwaat leen mbokk internautes yi, ziaraat leen bu baax a baax, ñu gën a rek yaatal waxtaan bi, s'il vous plaît. Jérôme, fi ñu tollu témb dama lay bàyyi nga.